Ak suñu naatango, waaye sunu frère la ñuy wax, Hadj Bécaye Mbaye. Am lool mbégte, wax dëgg Yàlla. Namoon naa la nag, parce que ci téléphone rek laa la daan dégg. Fan yi moom nag maa xaw a ba moo tax ma yeewu loola fajar gi. Xam naa ni am na loo xam mënoo ci dara, mënoo ma ko lànkal, moo tax ma profité ci ngir rek indi Hadj Bécaye, mbokk yi, mu waxtaanee tolluwaayu réew mi. Alaaji Bécaye Mbaye, buñ ko waxee dootuñ ko présenté Sénégal, macha Allah, ci wàllu taxawaay, ndax ñun ñi nekkoon ak moom ca ba nuy sumb Walfadjri ak yeneen i jaar-jaar, xam nañ ci dara. War na mun a am kàddoom ci réew mi ak ni muy doxee. Moo waral tey ñu bëgg a jàmbarandoo ak moom yenn ci ponk, donte lu bari du fi xaj, waaye principalement rek yorinu réew mi, waaye làmb ji nga xam ne Abdou Aziz du ma bàyyi ma bañ caa waxtaane ak moom, ndax foofeet lu ci am solo la, suñu cosaan la. Hadj Bécaye, ñu ngi lay ziar, am mbégte ànd ak yow, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Assane. Xanaa am mbégte nag, am mbégte lool, ndaxte dama fi fekk samay soppe kese. Waaw, laa fi fekk. Ah, Pape Anne, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Assane. Ah, Abdoul Aziz sama ndijaay. Alaaji Assane, bu ma toogee ak yow, xam nga sama yaram dafay daw. Ni ko Hadj Mansour di waxee. Ndaxte yow li nga ko waxee rek, ba di tàmbale ca Walfadjri la woon. Mu doon loo xamante ni dañ koy rafetlu, ndaxte am na ànd yoo xam ni ca commencement ba lay suqaliku. Dootul jeexati.
Dëgg la.
Am na soppante yoo xam ne dootul jeex. Am na xame yoo xamante ni liy dox ci diggante bi day tax ku nekk day jàppe moromam te day sérieux. Te loolu moo am ci yow. Ma am mbégte nag ñëw fi, ndaxte fii moom vraiment suma deuxième maison la.
Sa kër la.
Sama kër la. Parce que ñi fi nekk ñëpp di liggéey samay xarit la. Kon bu ma ñëwee tey ci émission bi, dama ciy sant Yàlla, di nuyu aussi seen téléspectateurs yépp nag. Waaw, ndaxte ñoom kenn du ñoom. Ndaxte lépp ñoom la. Ñoom ñoo am cofeel. Ñoo am xalaat. Te lu bari yaa ngi koy wax ci télévision. Ki lay seetaan gën la koo xam fuuf.
Dëgg la.
Waaye moo tax boo ci toogee, da nga koy delloo cëram moom mi nga xam ne moom nga jàkkaarloo. Ndaxte xam na loo xamul. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, Alaaji Asan.
Jërëjëf Hadj. Njàngat lu njëkk li mooy tolluwaay réew mi, place de l'Indépendance, wàllu xëccoo diggante mairie Ndakaaru ak ministère renouveau ak ñoŋal gox-goxaan yi Sénégal. Donte xëy na bëggunoo taxaw taxawaayu attekat, waaye yéen bu réew masaan toll fii ci da ngeen daan taxaw ci wàllu communicateur traditionnel, da ngeen ci amoon kàddu. Lan ngeen di dénk kilifa yi ci wàllu wu ci ne nag pour vraiment xel yi dellu si?
Xanaa joxe cër. Nit day joxe cër. Ku dul joxe cër doo am cër. Te réew buñ ko taxawalee, dañ koy taxawal ak charte. Charte réew ku ne xam nga ko. Waaye boo xoolee fii ci sunu réew, ñi gën a dàq a violer loi mooy les politiques. Ñoom dafay mel ni dañuy fàtte ni ñoom ñoo ko xaatimoon. Parce que li leer ba leer mooy muy wàllu Khalifa Sall wala muy wàllu Diène Farba Sarr, nguur gi am na lu leen tënk.
Loi bu taxaw.
Di loi. Am na ci ñoom ñaar ku ko respecté wul. Ñàkk respecté googu nag moo indi coow li. Waaye bu ku nekk yemee ca sab cër, kenn du jotee kenn dara. Waaye nag xeexu politique la aussi. Positionnement la. Parce que dafa am ci yun jëm. Te Khalifa bokk na ci ñi nga xamante ni baax nañ ko xel. Te it moom it bana gaa yi xel. Kon ñoom bu nu tollee ci xëccoo dafay metti. Waaye man li ma ci gën a mettit lu mooy ni Ndakaaru mel démb. Waaw, da ngay dem place de l'Indépendance mu vide. Ay takk der rek ngay gis. Te man li ma ci jaaxal, ñoom ñooñu ñoom ñoo far dans les normes. Parce que le parti socialiste mi ngi ci biir pouvoir bi. Donc pouvoir bi la ñoomu neen. Xeex boobu ñuy xeex na ñu war nu ci cëral. Am na ku ne ci dëgg, am na ku newul ci dëgg. Na ko xam. Te bàyyi réew mi mu continuer. Léegi bi may ñëw dama jiitle ak benn Njaga Njaay. Juróom-ñetti nit taxaw ci marchepied bi. Ma fàttaliku suma benn mag lu mu ma doon wax, Pape Diouf bu Marseille, mu ne ma Sénégal problème mu d'être sérieux la ñu am. Problème mu sérieux.
Dëgg la.
Moo fi am. Ñii xeex ñëpp xam nañu li ñuy xeex, ku ci nekk jàng nañu. Ay boromi xam-xam lañu, ay kàngam lañu. Xam nañ liy yoon ak lu dul yoon. Nañ ko arrêté te di jox xale yi ay exemple. Xale yi léegi dañu riir. Yi am ci réew mi yëpp gone yu réer la. Lan moo leen réer? Mag ñu leen waroon a yar te mënuñu leen a yar. Parce que yar du wax kese. Wax jëf la. Ki ngay yar da ngay jëf muy gis.
Mu gis, roy la.
Waaye bu dee da nga koy wax kese, wax ji kese du tax mu yaru.
Dëgg la.
Da nga koy won, yow mi koy yar, saa woo xëyee ngay wane ay mandarga yuy tax gone gi bu ko dee gis, xelam dina xam ni lii kat mooy dëgg bi. Waaw, loolu
Foofu xanaa manquement yi ci au niveau de l'État la, parce que ab état nag kilifa yi ci kaw ñoom ñooy yare.
Assane, fépp la. Assane, nanu bàyyi lépp ñu xëpp ko état. État daal du kenn lu dul peuple bi. Ñunu neen nañuy xool, parce que bu état bi dee juumit, askan wi tamit li muy juum bari. Benn jour damay waxtaan ak benn waay.
Ma ne ko man fii bu ma doon campagne présidentielle, du ma fi wax dinaa wàññi ceeb, dama wax dinaa wàññi diwlin, dinaa wàññi courant, yooyu yëpp mën naa bañ a am parce que dafa am loolu lépp lu koy defar. Ma ne ko xam nga lu ñu war a def? Jikko yi. Bu ma ñëwee dinaa changer jikko yi. Tàmbale ko ci biir école primaire yi, ci biir marché yi, ci nekkinu doomu aadama yi. Léegi wax lu dul dëgg du dara. Wax lu dul dëgg du dara, amul benn problème, non garaawul. Da nga koy wax nii rek pour naxasal, après mu dem. Et puis il faut ñu sérieux ci li ñuy def. Il faut ñu sérieux. Tant que sérieux wuñu, réew mi du dem.
Maintenant fi ma bëggoon waxee kilifa yi mooy ci wàllu yar gi aussi, parce que nag autorité fu mu dandoo cim réew rek def sa lu
Waaw, mais xam nga boo dee xool ñi nu yilif te bis bu jot ñoom ci seen bopp ñi ngi def yoo xam ne naka su dul noonu. Kon ki nga yilif fu mu jëm? Ci ñi lay yilif lay commencer. Éducation bi ci boppam dafa war a commencer ci biir kër gi, ci mbedd mi. Mais léegi da ngay yar sa doom sax, yow mi nekk sa biir kër yar ko, bu dugg génnee ci mbedd mi mel na neen, mbedd mi yàqal la ko. Loolu dafay am. Mais li gën a am solo daal mooy dëgg, la vérité.
Dëgg googu dina yomb, Hadj Bécaye, ci sunu réew mi nga xam ne xëy na benn nit ñi duñ koy nangu, du neex seeni nopp. Ba ci topp aussi wut gi dafa bari. Nit ñi léegi matériel gi, oto yi gaare bâche, ah, dem màkka gi, daraja ji, wax dëgg bu àndul ak wax dëgg de.
Waaw, loolu toppandoo bi la. Loolu yëpp toppandoo bi la. Ah, mbubbam Pape Hann mi daal rafet gi mu rafet. Dinaa dem fee fen ba am mbubb mu ni mel. Mbaxanaam mi noonu, otoom bi noonu. Lu ne nga bëgg koo am te amoo ko ci xam-xam, ci ay njuuj njaaj ak yi waxe yeneen lu dul dëgg dong nga ko bëgg a teg. Et puis léegi réew mi dafa bari loo xam ne mooy surtout les politiques, ñu ci bëri mooy seen métier. Politique rek. Boo demee ci pays yu développé yi, ñiy politique, boo demee ci yenn assemblée yi, ay industriel ñoo fa ne, ay kilifa, ay notable, ay nit ñu nu respecté. Mais yow da ngay jóg léegi uniquement dem ci parti bi di politique te doo am benn métier. Yow daal ne fa di wax, di wax, di wax, di wax ba nu jox la. Te léegi jamonoy wax la. Ku ci noppi nag, ñoom it danoo wax dëgg, ku ci noppi de da ngay sànku de. Ku ci bokk ci parti te doo wax, kenn du la dégg.
Ñi war a politique aussi mooy ñu mel ni yéen, ñu mel ni man ak samay morom, dañuy dand arène bi bàyyi ko ca nag la nature a horreur du vide. Bu ngeen ko bàyyee noonu rek, ku la war te jiite jiite la.
Waaw, loolu tamit dafa xaw
Parce que bu ma jëlee seen mbootaay gi, les griots traditionnels, au lieu ngeen dem rek ne Tanor a ko yor, Idrissa Seck wala Macky, ngeen jiital seen mbër, pourquoi pas Abdou Aziz, candidat présidentiable.
Waaw, loolu war naa mën a ne, parce que ci réew mi la ñu bokk, mais ku nekk la nga war a garder, da nga koy garder. Xam nga tool tam dafay yàq am réew. Nit ku nekk la mu war a def na ko def. Am na ñoo xam ne warunoo politique, am na feneen fu nu xaj, parce que boo politiquee rek par parloo nga. Te am na ñoo xam ne xajuñu ci par parloo. Bu dee yow say maam daf fee nekkoon démb daan defar, nga juddu ci loolu, doon traditionnel, ñu am fu ñu lay séntu, nga bokk ci ñoo xamante ne bu ñu waxee ñu déglu leen. Booy wax par parloo gi dafa war a deñ. Moo tax ñun bu ñu demoon léegi am nañu droit politique, ah, mais surtout am na fu nu gën a yaakaare. Mooy lan? Mooy wiñ ñi doomi aadama yi. Lan la ñu mën a wax ba xale war koo mën a jëriñoo? Lan la ñu war a wax ba askan war koo mën a jëriñoo? Nan lan ko war a defee? Parce que du wax kese. Nan lañ ko war a defee? Loolu tam daf ci am solo. Mais bu nu politiquee dinañ par parloo te bu nu par boo ko xoolee, Assane, dinaa dugg ci benn mbir. Boo xoolee tey jii réew mi ni mu bindoo, dégg naa semaine bële, y a 10 jours, ñu wax ci waxu presse, ñu ne niveau bi dafa wàcc.
Wàcc.
Il faut mu wàcc. Gaa yaa ngi ci gouvernement bi. Ñoom ñëpp.
Ñi war a jàngal gone yi.
Bu jëkkoon rédaction ñan ñoo fa newoon? Nekkoon nañu ci groupe.
Dëgg la.
Ñan ñoo newoon ca groupe ba? Boo musaana juum, dañ lay gàgganti.
Gàgganti la.
Ñan ñoo la daan gàgganti? Mais léegi ñooñu ñëpp ñu ngi ci politique.
Daw nanu.
Daw nanu, bàyyi rédaction yi vide. Moo tax keroog bi ma déggee ñu ne presse bi dafa xaw a niveau bi, mais pourquoi pas? Am na ay kàngam yoo xamante ni presse bi a besoin de. Mais nekkatuñu ci. Ña nga ca beneen côté.
Dëgg la.
Loolu tamit dafay gaañ réew mi. Boo demee France, Alkabash ca Paala, un grand journaliste. Ca Giscard d'Estaing. Ba léegi ma nga fa, ma nga Europe 1 toog. Kàngam gu ñëw ànd ak moom. Kàngam gu ñëw mu fa la lay teg di waxtaan, parce que kooku li ci biiram journalisme la. Mais léegi da ngay nekk journaliste, dem ba nu xam la, nga bàyyi ko fi nu ñëpp dem politique. Mais niveau bi lu tax du wàcce?
Waaw, vraiment.
Ñu nu wóolu woon fii nga xam ne ñoo doon les gardiens, ñoom lañu ñoo daan analyser, di nu waxal loo xamante ni ñun daf nu intéressé woon. Ñoom ñëpp léegi waxatuñu dara, nee nañu miig. Waaw, loolu tamit dafay xaw a.
Est-ce que kenn du ñoom? C'est important li ngay wax noonu.
Dafay xaw a doy waar.
Waaw, Fi may ñëw ak El Hadj Bécaye, parce que tey dañ ko invité.
Bécaye, c'est important.
Ni ñuy laaj gaañ nañ ko El Hadj Assane. El Hadj Bécaye dafa am jikko ci El Hadj Assane, daf koy wax très souvent, jikko boo xam day wiññi mag ndaw ñi, te ñu xaar ko ci communicateur traditionnel, ñu xaar ko ci géwël, parce que communicateur traditionnel, terme bi dafa générique ba mu ëpp. Yow xam nga ci dara. Te gis nañ leen léegi ci ay taxawaay yoo xam ni rafetul, ba tax na ku nu bëggoon a yedd sax doo ko nangu. Wala ñu far far goo xam ne day yàq loo xam bu ëllëgee bu nu bëggee dem feneen di fa wax sax duñ ko nangu. Ban taxawaay lan war a am pour gàgganti li nga xam ni ñooy askan wi nga xam ni dañ koo yaakaare ci ñun? Parce que loolu c'est important.
Waaw, mooy Alaaji Abdou Aziz, li ma daal di yëkkati woon léegi rek, ñu delluwaat ca la woon. Ñu xam sunu bopp, ñu xam ñun ñooy ñan. Nit day xam boppam et puis nit day wóolu boppam. Boo wóoluwul sa bopp doo mën a dem. Sëti Serigne Touba yëpp a ngi Touba di def la Serigne di jéem la Serigne Touba daan def. Yooyu Alaaji Malick noonu, boo demee Tivaouane fekk leen fa, boo demee Yoff gii fekk fay sëti Baay Laay, ña nga ca la woon, kenn changé wul. Waa kër Njaasaan, boo demee kër Cheikh bu, la même chose. Foo ci dem na leen seen maam bàyyi woon, ña ngi koy jéem a tàggat, di yar gone yi ci daara yi, di jàng, di def lu baax, di wax lu baax. Waa ñooñu ña nga ca lan war la leen war. Mais ku ci nekk la nga xamante ne moom nga doon ne woon démb ca say maam, boo ca nekkoon tey jii lu bari dootul yàqu. Mais li ci nekk mooy, Abdoul Aziz, xaalis yàq na àdduna, xaalis yàq na àdduna. Ku ci nekk bëgg ngaa am yenn saa yi te doo sonn. Ku ci nekk bëgg ngaa am parce que oto yi danoo bari, huit huit yi bari, ah, étage yi yu ci ne fi nga bëgg ci. Yenn saa yi xam-xam ba eggu fa, dalay jaral sax nga we nga bala nga doonoon travesti dem doon leneen. Léegi da ngay xool ci jikko yi ñu nuy war a jiite, ñu nu war a yor, ñu nuy xool. Abdul, yow sëñ Assane, da ngay jekki-jekki nga nekk ci parti bi ba ci yàgg nga dem nga nekk ca parti bi facilement, sans rien, amul problème.
Ak ñàkk jom, ni ko gune yi waxee.
Doo comprendre.
Ñàkk jom maa kay.
Travesti boobu ba pare Wutal ko lay.
parce que non, c'est vrai.
Ba pare wutal ko lay. Lay bi mooy bëgg réew mi. Fa nga koy teg. War nga ba pare bëgg réew mi. Foofu nga koy teg. Dafa xaw a doy waar. Nanu seetaat sunu bopp, ñi nuy jiite dinu xool, xam ñi nu jiite ñan la. Nan lan leen war a waajale. Nan la ñu yare gone yi. Gone yi, gone gi bu dee ki ko jiite bis bu jot mu gis ci moom ay wor ak wax lu dul dëgg, day dem ba moom ci boppam jikko jooju dootul doonati lu garaaw ci moom. Xale yi loolu bokk na ci li leen sànq. Et puis ñuy jàngal xale yi sunu bopp, maanaam sunu cosaan, Suñuy valeur.
suñuy valeur.
Bu nekkee ci école yi, école primaire, ñuy jàngal xale bi suñuy valeur, di ko jàngal suñuy buur, di ko jàngal suñuy kilifa ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay royukaay. Waaye bu dee da ngaa bëgg yow nga nekk fi ba pare di ko jàngal loo xamante ne ni mu ngi koy gis ci yow, bokkul ak la nga xamante ne mooy melokaanu doomu aadama bu baax. Mais xale ba war naa mën a mel nu ne.
Dëgg la. Et puis malheureusement sax da koy mettre à l'aise. Tey jii la ñuy tere, boo gisee sa baay di ko def, da lay mettre à l'aise.
Waaw.
Waaw, loolu mooy danger bi nag.
Lo voilà.
Nga foog ne yoonu baax la, fekk yaa ngi sànku.
Yaa ngi sànku.
Gestion réew mi, Bécaye, ban bilan d'étape ngay defal président Macky Sall?
Assane nag yaa ngi bëgg indi problème.
Non, parce que ab non, da nga cee am nag, da nga am voix au chapitre quand même.
Waaw, gouverner yombut. Waaw, gouverner, toog campagne électorale, wax moo gën a yomb ci lu Yàlla bind. Diggee di et puis li ma gën a metti ci homme politique yi, benn phrase bu De Gaulle waxoon, ñu ne les promesses n'engagent que ceux qui y croient. Xaw Mais loolu waxu kàcc la.
Ce qui y croit. Waxu naa fekk la.
Waxu naa fekk la, ku la wax boobu yow.
Ku nar a wor rek mooy waxee noonu.
Ku na yow ngay wax a wax a wax a wax ba nit ñi fal la, nga taxaw fee ni leen.
Seen affaire.
Waaye ñoo ma gëm, ah, seen affaire. Mais c'est ça. Wala loolu mooy la. C'est-à-dire ñun dañoo jël ci tubaab bi, jël a jël a jël a jël a jël ba nga xamante ne nii dañuy jël lépp la ñuy jël. Tubaab bi am na lu baax, ah.
Ouais, bien sûr.
Tubaab bi am na lu baax. Waaye li ñuy jël lépp, am na ci yoo xam ne waruñu koo jël. Mooy proverbe yooyu di yàq. Ah, fii ci Sénégal dafay yomb. Ah, nit ki nu mu amee baax na, l'essentiel na am Xaalis kenn du ko Dañ koy lijjanti.
Kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Moo tax kaso yi fees.
Waaw, kaso yaa ngi fees del.
Koy lijjanti, kaso yi fees.
Mais non, Man Macky, li ma koy jox bilan, mi ngi góorgóorlu, mais damaa gis ni c'est pas facile. Gouverner, c'est pas facile. Am na côté yoo xamante ne ni il faut mu gën ci taxaw. Te Sénégal, li nu gën a itteeloo mooy wàllu économie. Mais affaire bi du économie kese de. Nañu yar nit ñi. Bu ñu leen yaree, nit boo ko yaree sax, bu amee lu mu sombi sombi naan toog.
Dëgg la.
Nit boo ko yaree, même boo ko wàññilul ceeb, nga defar jikkoom. Nanu defar jikko yi, nanu defar jikko yi, na ñoom ci seen bopp ñu doon ay exemple. Nanu defar jikko yi. Tant que jikko yi defaru nu, réew mi du mën a defaru. Il faut ku nekk xam yaay kan, xam li nga représenté, ñu bañ di xeeb doomi aadama. Et puis loi bi doon loi bi ñëpp, ñëpp, qui que ce soit mu doon sab loi. Am na réew yu développé yoo xamante ni ci seen constitution ñëpp a yem, te noonu lañ koy doxale.
Mais yooyu dafa laaj ay rupture yu mag nag, pas niñ koy waxee fii, ah, parce que boo gisee Rwanda barki Dembo Ndiaye ay rayante, tey gis nga mooy réew yi gën a set ci Afrique, ci gën a développé. Ñun sàggante ñun, macha Allah, jàmm ji nu am ñun, mais perte de temps bi Bécaye, jàmm ji am Sénégal, je touche du bois, Yàlla na fi yàgg. Réew yeneen du ñu ko amoon, dem nañ seen yoon.
Bu yàgg yàgg.
On a assez de paix pour se développer, mais cette paix là dañ koy passé wu ci ay werante.
Mais Assane, ñun li yeneen réew yi di xeexe, ñun dañ koy kafe te duñ ko xeexe. Tudd nga Rwanda ak Burundi, kii joolaa la, kii séeréer la, ñu reyante. Ñun fii la joolaa bi toog Léegi xas léegi séeréer bi, coow du jëpp.
Ñun dañuy kalante.
Ñun dañoo am richesse boo xamante ni moo dàq ay milliards ak i puits de pétrole. Moo ko dàq, mooy ni nu mel, ni mu suñuy maam suudee suñu diggante yi dafa neex. Loolu dafa mën a defar réew, mënoon nañ ci sukkandiku defar ci réew mi, duñ ko def. Duñ ko def.
Nees mën a def ba capitaliser tout ça? Parce que aussi nag dafa am benn dànk rek, xam nga aussi même politiciens yi boo leen dajale woon ñoom ñëpp seen ab lim par rapport aux 14 millions, 13 millions de Sénégalais, du lim bu takku. Lu tax ñooñu tëñu rek?
Waaw, non, parce que ñoom it ñoom moom lépp, ah, ñoom moom presse bi. Fi ñuy yare nit ñi, fi ñu war a waxee.
Dëgg la.
Ñoom ñoo fa, ñoo ko moom, ñoo moom presse bi, ah, les politiques là, télé yëpp ñoo ko moom, ñoo moom télé yi, ñoo moom rajo yi, ñoo moom lépp. Seeni waxee jàll.
Duñu wane ñeneen ñi.
Kenn kuy invité, am na fi juróom benn wala juróom-ñetti nit ñoo xamante ni télé boo ubbi ña nga ca. Télé boo ubbi ña nga fa.
C'est les mêmes invités.
Basket ba dañuy bokk ci débat bi, football bi ñu ñëw bokk ci débat bi, politique bi ñu ñëw bokk ci débat bi, xeex ba am ci Burundi, ñoom foo leen fekk ñu ngi ci télé yi. Ñoom mu looloo leen di dundal, te télé yi aussi. Ñooñu mel nañu melokaan goo xamante ne nii dañ leen di invité. Ku ci animé ñu ne bu invité woo diw, da ngay yaakaar ni sa invitation baaxul. Waaw, ñooñu ñoo yore réew mi.
Waaw, yow Sas.
Alaaj Bekaay, jërëjëf. Mais gis nga ngëm lépp dafa nekk ci ngëm. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom day actualité, dafa comprendre àdduna, comprendre jamono. Te nee na bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Xam nga ngëm amul lu ko gën a fort, amul lu gën a kawe ngëm. War mu ne xubbul watani minal imaan, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Alaaj Bekaay li mu wax ne premier pour réew mi jag, il faut que ñu defar suñuy jikko.
Jikko yi.
Jikko nag, pour nga defar ko du yomb. Pour nga defar ko du neex. Jikko, pour nga defar ko dafay metti. Tey boo demee bitim réew, Afrique gii nga dugg fa, dugg seeni marché, boo ñëwee dugg suñuy marché di nga rus.
Da ngay rus.
Salte nga fa ne, tilim nga fa nekk, désordre ba fa nekk. Boo fa duggee di nga rus. Boo jaaree seeni tali, dugg ñu ñëw ci suñuy tali, di nga rus. Boo toogee ci seeni jotaay, nga ñëw ci suñuy jotaay, di nga rus. Ñoom leneen la ñuy waxtaane lu yokk seeni réew, mais ñun jotaay boo gis ñett beru ne, ñett beru ne, ñett ñee ña ngay xool ku nu yàq, ñett ñee ña ngay jëw, ñett ñee ña ngay wax waxi mbóorantu, ñett amul kenn ku ciy wax loo xam ne luy développer réew la, wala luy yokk xalaatam la, wala luy defar jikkoom la. Looloo waral nag suñu réew mi mënagul a dem. Te réew mi pour mu dem nag, il faut que kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp réew mi, te anzilu naasa manazilahum, yonent bi nee na wàcce li nit ñi seen wàccuwaay, kenn bu kenn ku ci nekk daraja bala Yàlla jox, ñun ñu xam ni kii daraja boobu la ko Yàlla jox. Kooku nag ñu sàkku ci moom xel mu ñor, sàkku ci moom mu nekk kilifa, sàkku ci moom mu mat. Xam nga insaanal kaamil, nit ku mat sëkk bu daan wax ñëpp di ko déglu, jëfe ay kàddoom, mooy jikko jaar rafet, mooy Seydina Muhammad. Yow nag boo dee kilifa, taxawal nga defar sunum réew, defaraat suñuy jikko, ndax am nga possibilité boo xam ni mbedd moo bëgg mu set dana set léegi.
Noo bëggee waa réew mi doxee noonu, danañu doxee noonu. Ku jéggi sart ya, ñu teg la ci yoon. Alaaji Asan, li Alaaji Bekkaay wax, réew pour mu dox, pour mu avancer, mooy il faut ñu defar jikko yi.
Maa la ko wax.
El Hadj Assane, benn baat rek nga may ma une minute rek.
Jikko mooy nit.
Mooy dañu indi benn baat boo bëgg yow lool, mooy ñu teg yoon. Yoon pour ñëpp.
Yoon.
El Hadj Assane. Loi bi nekk fi pour ñëpp. Baadoola bu defee nan ko yar. Kilifa gi bu defee ñu yar ko. Doomu kilifa bu defee ñu yar ko. Doomu baadoola bu defee ñu yar ko. Que ñëpp yem. Que buñ lay atte, boo demee tribunal tey ñu atte la, boo ñëwee nga bañ a sentir ni damaa néew doole moo tax ñu xañ ma dëgg. Bu ñuy teg yoon, teg ko ñëpp. Bu ko def faute ñu sanctionné la. Boo defee lu baax ñu wone la en exemple, wone la en exemple ba pare jox la xam na récompensé la. Mais El Hadj Assane, tant que yoon wi nekk fi pour ñëpp.
Loolu moom mais il faut constater que amagu fi. Xam nga Sénégal aussi raay ji baaxul. Ñoo ngi koy wax boobaak léegi, ñu ngi ñu koy dégg. Alternance ñaari yoon a ngi fi, mais amagu fi. Ba tey impunité ngi fi. Joxe nañ fay exemple, du ma tudd kenn, bëgguma tooñ kenn. Chaque jour nga jàng presse bi, xam ni kii kat mbokk diw la, xaritu diw la, làq nañu kii, bàyyi ñi.
Mais c'est vrai.
Bërki démb dégg naa ci presse bi ñaari doomi benn waay am ñun def ab alkaati.
Justement.
Ah, waa ji ministre la, ay doomam wax teg ñàkk teggi ne ay alkaati, mais mujjul fenn.
Mu ngi fi. Waaye
Mais Moustapha Gueye bi mu ko fi defee mbër, dañ koo jàpp nar koo tëj ci kaso bi.
bëgg ko toroxal.
Keneen ak keneen, parce que kooko du doomu ministre.
Ñëpp a war a yem. Mais dañ koy wax rek, Sénégal amaguñu capacité boobu.
Ah, yooyu itam dafa doy waar.
Je suis vraiment désolé de le dire comme ça, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Boobaak léegi dara amu fi. Traque des biens mal acquis, gis nga nee nañu kenn siix ja dugal ca kaso ba ci 25, déggoo kenn ñu convoqué sax bay laaj.
Ëpp nañu 25.
Waaw.
Assane, ñii xaalis bi ñu yore ëpp na 25 nit.
Non, non, non. Mu nga donc voilà.
Ëpp nañ ko fuuf.
Mais bu fekkee yii dëgg boo dee jógee ci kilifa yi ñu wax ko, kilifa yi duñu wax dëgg googu, gune yi koy wax ci mbedd mi moo tax kaso yi fees, ñu leen di tëj rek.
Waaw, di nga koy wax nag, di nga koy wax très souvent.
Les petits politiciens, ay xale yu ndaw yi jàng politique, nga leen di ñaf ci kaso bi rek, mag ñi war a wax dëgg di wax waxi naafeex.
Wax nga combat bi sa un mois ngi nii bu ma lay constater sa discours.
Waaw.
Mooy da nga wax ba pare da ngeen indi kilifa diine yi seen implication. Sëñ Abdoulaye bu mu bëggee defar Touba, décision yi mu njëkk jël ña ko seqal ñëpp leen man bari ñu ma ci dara. Mais ba mu ko bëggee dafa deñ.
Ouais.
Mais nit wóor gi moom njiitu réew mi mooy jiitu ci sanctionné. Mbokkam mu def mu sanctionné la ba xam ku mbokk sanctionné sa mbokk doo bàyyi mbokk jàmbur.
Dëgg la.
Mais bu fekkee mbokk jàmbur bu defee nga sanctionné ko, ki sës ci yow doomam def kenn defu ko dara.
Mu leer nañ.
Bu ëllëgee doomu jàmm baadoolo bi def ñu tëj ko. Mu sàcc ginaar ñu tëj ko, ki jël lekk xaalis su réew mi dem ak moom ñu koy gis muy taali otoom di dem kenn wax ko dara. Foofu la jubadi gi commencé, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf Hadj Abdou Aziz. Pàcc bu am solo bi nag la ñuy jeexale ndax mu am solo ci Bécaye mooy làmb ji. Làmb ji moom gaan ay dóorante am na ci, mais lépp dans le cadre du sport j'espère. Parce que li ne ci mbër ci arène bi bu ñu génnoon ci mbedd mi du baax.
Waaw.
Moo tax souvent gars yi di wax nañ def le tout ba canaliser leen. Barki démb xaw ma démb maa ngi jot garçon di wax ci mbër yi mbëgg maa boole ñoom, ma ne ko déet, mbër yi ay nit lanu boole ci ay nit yu am doole. Xam nga nitee rek waaw, mais teg ca doolee bon. Hadj Bécaye, làmb ji dekki na wala dekkiwul wala boog est-ce que musta dekki?
Waaw, balaa ma wax ci làmb ji, sama rajo pële dañ maa yónnee impôt 25 millions. Amuma lu ma ko fayee. Dama leen koy wax, du ma ko fay.
Non, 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 bul ne du ma ko fay, demal gis leen.
Fii laa koy waxee. Amuma lu ma ko fayee.
Non, danañ la defal moratoire.
Maa lijjanti naa ba sonn, chaque jour ñu may bind ay lettre di ma wax diñ ko fay di ko awma lu ma ko fayee.
Non, gars yi dinañ la gars yi dañ laa war a jàppale. Dinañ la jàppale ci emploi des Sénégalais.
Damay wax sama dëgg, Assane.
Rajo ba du tëj, dinañ la jàppale.
Jàpp ci. Rajo boo xam ñu ngi góorgóorlu ci xoos ñu may yónnee ay
Waaw. Jeex na. Mais del yow tam del góorgóorlu di avance, dégg nga.
avance naa ba sonn. Léegi sama yoratul lu ma ko fayee.
Waaw. Lii Bécaye, ba may jàng li nga def nii, ba may jàng ay lycée yooyu mooy hors sujet.
Mu jeex. Waaw. Yéen ñii lañu waroon a ñëw. Waaw. Léegi yéen mënoon nañoo ñëw fii ci TFM ñu fayeeku leen. Ñoom bari nañu xaalis.
Mais Yàlla xam na li ñu fayee ko ñu nit.
Youssou Ndour li mu yor du jeex du xaaj ak ñeneen ak Alaaji Njaay ak ñoom Sidi Lamine, ñooñu lañu war a fayeeku, ñooñu yor nañu, am nañu publicité.
Déedéet, déedéet, déedéet haj
Man amuma publicité.
mais loo gis rek waxtaan xam nga day de Bécaye, gars yi dañuy jaar fële yóbbu sa émetteur de waxtaanal.
Nanu arrêté. Bon, léegi ñu ñëw ci làmb
Voilà.
léegi ñu ñëw ci làmb ji, Assane.
Aha.
Làmb ji waaw nii la mus di demee ah. Waaw, lii dafa tombé bii rek, mais làmb yàgg na ci moment bi. Ñu ñëw ci benn moment boo xamante ne moment wu xaw ma naka laa koy tuddee. Dafay am souvent bu làmb demee inflation bi bari, il faut mu rëppeeluwaat.
Dëgg la.
Waaw, loolu bu ñu demee ba làmb xaw a jaxasoo, il faut mu rëppeeluwaat. Loolu moo ci nekk.
Dafa xawoon rëcc kon gars yi.
Waaw, ci jamono bi ñoom Mbaye Guèye di arrêté, ñoom Manga di ñëw, làmb dafa amoon problème. Bi ñoom Manga demee bay kii, affaire bi toujours noonu lay demee. Ñoom Manga sax li leen may chance, ku mel ni Tyson ñëw am beneen image bu mu indi, jindi complètement li fi woon, indi basam.
De dekki la voilà. Indi nouveauté.
Heureusement booba am caaj.
Ouais.
Nit ñi bëgg ko, affaire boobu dem. Mais fi ñu toll nii am na problème parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo di les promoteurs yi nga xam ne ñoo daan jël di fay ay millions yoo xamante ni làmb eggu fa woon, seen xeex a fa eggoon.
Làmb eggul woon ci 100 millions, mais xeexu promoteur yi moo eggoon ci 100 millions. Léegi promoteur yooyu doon xeexee xaalis, amatuñu xaalis ban ko doon xeexee. Kon xeex bi day tas. Léegi bu xeex bi tasee nag, la temps ñuy dajale morceau yi, il faut mu am problème.
Dëgg la.
Moo tax léegi déggatoo ko fay 100 millions, déggatoo ko fay 80, ah, parce que làmb tollootul foofu. Il faut ñu reconnaître ko.
Ci renaissance bi, yaa ngi tudd ay jamonoy Tyson, Ama Baldé moom sax mu koy waxal boppam. Vraiment, j'aime bien cette confiance là yu mu dégagé. Ki lay làmb ji sama loxo la ne maa koy dekkilaat. C'est kooku vraiment, est-ce que mënut a nekk yoon woowu également?
Waaw.
Ndax bu xale yi nii nuy bëree bu dakkul, promoteur yi daan ñëwaat, amateur yi daan ñëwaat.
Baayam de defoon na ko, baayam de moom ubbi woon na làmb. Bari na fi papa Falaye Balde, mos naa ko invité Walfadjri, mu ne ma maa tabax maison du Parti socialiste ci samay bëre. Mu ne ma ci samay bëre lan daan jël, bu nu bëggee tabax jël ma ma bëre, recette ba ñu dem tabax ci maison du Falaye Balde ma ko wax de, moo ma ko wax.
Est-ce que
Bëri nag Landing Jàmme Ngaay indi nañ ko Dakar mu bëre bu Parti socialiste masaan def boobu trouvaille lañu gisoon ni nanu comme làmb amoon na. Ñu dajale leen, moom bokk na ci ñi nga xam ni financé nañu construction Parti social.
Waaw.
Construction.
Waaw, loolu wax te kon léegi su am na lu mu suqali. Làmb ji mën na amul vraiment lu ko war a mën a gàllankoor dëgg ba du dem. Te Alaaji Asan, état bi nañ jàpp ci làmb. Parce que y a 8000 jeunes. Dama koo def noonu rek. Ah, yoo xamante ni làmb rek lañ yaakaar. Ay chômeur lañu. Ay chômeur lañ leen mën a tuddee ndax liggéeyuñu. Waaw, ñooñu nag 8000 yooyu doo leen protéger, ci réew mi leen bokk. Boo leen protéger wul mën na indi problème ëllëg. Te boo xoolee la majorité mbër mi ngi dëkk ci banlieue bi. Te banlieue bi gis nga jafe-jafe yi fi nekk. Bu xiinee rek nit dof.
Dëgg la.
Ndaxte jafe-jafe métti na. Assane, damay dem ci banlieue bi, man damay dugg ci banlieue bi di def reportage ci xale yi. Mais bu ma duggee ci yenn quartier yi, jour de travail, ma gis ñama topp ak ña topp mbër ma, sama yaram day daw. Waaw, loolu nag ma xam ni ñii c'est des jeunes, 20 ans, 18 ans.
Désœuvrement.
Ah, defuñu dara. Ñu ngi doon jàng, ñenn ñi maa ngi ñoo ma yem, seen fa njàng soriwul. Fanu yem dafa laaj ñu protéger leen. Te ñooñu kan moo leen mën a protéger? L'État. Donc ñoom la nga xam ne moom mooy seen xalaat, moom la ñu bëgg, loola ca loola la ñu ne na ko état bi jàpp. Buñ ko jàppee dinañ mën a defar lu bari ci réew mi. Parce que xale yooyu il faut ñu suqali leen. Waaw.
Véritable politique sportive am ak vraiment surtout côté lamb
ñu bañ di naxee chaque année nga ni fee laay def arène, bu ginnaaw subaa nga toxal ko, bu ginnaaw waati subaa nga toxal ko. Ba Senghor ñëwee ba sa Senghor ba tey jii chaque jour ñu wax arène te arène du am. Yooyu tamit dafay xaw a doy waar daal.
C'est vrai.
Bu yenn xam nga gars yi daanan def bu nu am campagne jotee ñu dem wut seen juróom-ñaari poto lampe dem ci banlieue bi fu ne ñu tër bopp koñ bu ne ñu tëral fa benn poto lampe pour rafetal xel yi ni kon après dinañ ko def. Mais bu élection yi passé ñu dem tonni waat poto yooyu yóbbu. Yooyu amoon na fi bu jëkkoon. Mais léegi tamit nañ ko bàyyi di jël ay caterpillar teg ko ci place boo xamante ni doo fa defee arène, wóorul.
Indi ndaraan rek daal di joxe semblant ni waaw, maa ngi
ndaraan dalal xel yi way léegi affaire bi pare nangam nangam. Non, nan ko def, ñoo ko wax. Li nga wax da nga koy def. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a rafet.
C'est important.
Ñu jàppale làmb parce que làmb am na problème, làmb am presse bi aussi am na ci part de responsable. Chaque jour boo yeewoo dégg ñu làmb jaa ngi crise, sponsor bi daw na nangam. Sponsor bi lu muy daw? Lu muy daw lu ne ci làmb bi lu jar a daw? Làmb ji dara new fi lu dul jàmm ak salaam. Xale yaa ngi bëri di wane seen bopp, di wane seen doole, di wane sunu bopp, di wane sunu bopp, sunu réew.
Cosaan bi surtout.
Cosaan bi, ah, ambi xoola ñaari week-end yi.
Waaw, ñaari kii rek mu.
Boo jaaree ci mbedd mi doo gis kenn.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi ci biir kër yi di seetaan télé. Waaw, loolu doo ko dooleel.
Ca facteur régulateur la, loolu dafa am solo ci réew ah foofu fu nit ñi di yebbeekoo nag.
Ah,
dafa am solo. C'est important.
Trop plein.
Bu yow bu dimanche 16 heures dootoo gis kenn ci mbedd. Ñu ne ana ñu ne am na lu ñuy xool. Waaw, loolu ñuy xool du la intéressé yow mi jiite réew Wala yow mi yor sport.
Yow mi nekk ci état.
Ah, da nga ni ah man kat lii ñu ma dénk kat, nit ñi bëgg nañ ko ah. Kon naka laay def ba ñii it ma jàppale leen. Lamb daf ci
Bañ ko def aussi récupération politique, lépp politique ko yàq ci Moo yàq lépp.
Non, pour récupération politique moom, Assane, ba keroog àddunay tukki du fi jóg. Loolu moom mënul deñ. Il faut gars yi nag di ci parce que luñ la defalee dinañ ci bëgg gis ci seen bopp aussi. Non, ba ñu gis ci seen bopp parce que drapeau mu Alaaji Assane député, drapeau Abdou Aziz ministre, yooyu yàgg nañ koo dégg. Yooyu ca Ablaye Fofana, ca docteur Samba Diop, Diakh Samba Gueye. Bari na fi ah.
Yooyu drapeau politique, loolu yàgg na fi, bari na fi, te loolu yaakaar naa ne mënul
Très bien. Xaaj, xam naa formule bi ma lay proposé mooy da ngay toog ak ñu naa vraiment ñu terminé ndoo Yeewu Leen, ñu dem ci waañ wa. Mooy xaaj bu mujj bi. Di gërëm ñëpp nag, di leen fàttali ci annonce yi gis ngeen ko, rajo Futurs Médias xew la bu mu am le 14 février. 14 février mooy Saint-Valentin. Alfi mu ngi rey boppam ci waañ Saint-Valentin, xam naa dañu ko jéggaani, waaye baax na ba tey. Gis nga mbëggeel, waxuma mbëggeelug nag ak ndoxaan kese, mais mbëggeel dafay lal lu ne ci wàllu ko liggéey bi, nga bëgg sa liggéey, sa wasila nga bëgg ko, sopp ko, say waajur, say doom, sa njaboot nga bëgg leen, sa soxna nga bëgg ko, n'est-ce pas? Bu ko faut pas réduire ko ci affaire nobel ak doxaan gu bari, mais mbëggeel ci boppam de façon générale dafa am solo, moo lal lépp daanaka. Nit ki bu la bëggee rek, lu mu la jox daf lay doy, lu mu la bu la xoolee sax nga suur dafay am. Sénégal nag moom bëggatuñu loola, li ñu bëgg mooy lu teew teew mi teew, mais mbëggeel am na solo. Moo tax RFM incha Allah 14 février ci jàppale Youssou Ndour, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, dinañu baaxee benn concert boo xam ni concert rajo lay doon. Da ngeen di toog ci seeni kër, amul télévision, bu ko defee ngeen jàpp RFM. Bu boobaa xam naa ni moom ñoom FM Sénégal ak ñëpp ndeysaan yërëm naa leen, parce que vraiment on va faire le buzz, jël auditoire bi yëpp. Youssou Ndour ak ay morceaux mbëggeel rek la fay sélectionné, daal di koy tëggal gars yi. Bu ko defee suñu auditeur bëgg ci jour 14 février googee. Fii rek boobu nag ñu ngi leen di ñaan mbokk yi ànd ak ñun ci Yeewu Leen ak RFM, ngeen woote ci 88 628 78 79, 88 628 78 79, ngeen tànn ban morceau moo leen gënal ci chanson d'amour yi nag, woyu mbëggeel yi nga xam ni Youssou Ndour woy na ko bi mu nekkee ci wàllu ko yëngu-yëngu yooyu ba léegi. Titre yi nag bu boobaa daañu sélectionné tànn yi nga xamante ni moom ngeen tànn yéen. Bu ko defee Youssou Ndour woy ko 14 février ci restaurant fii ci Ndakaaru lay doon, waaye yéen ci rajo bi ngeen koy amee, yéen ñëpp ñu ànd ak ñun fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp. Muy kon concert Saint-Valentin Youssou Ndour en direct ci rajo Futurs Médias. Du ma génn nag ci plateau bi ca laajuma sama gars yi ma toogal ban mooy seen chanson préférée ci Youssou Ndour woy ci wàllu mbëggeel. Abdou Aziz, Youssou xam nga ni macha Allah boobaak léegi ma nga ca ni mu koy waxee, ban morceau la ci gënal ci woyu mbëggeel yi laa wax nag de, waxuma yeneen i woy yi ni économique ni kii, mais mbëggeel, ban morceau daal la ci woy nga xam ne bii moom marqué na la?
Xam nga El Hadj Assane, yow lu métti lu ne ci man ngay doore. Waaw, lu métti rek.
Au
Parce que xam naa ni fi nga ma bëgg a poñe xam naa ko. Parce que lu métti lu ne bu amee fii ñëpp ngay teggi gune yi man dal ci sama kaw. Waaw, loolu moom maa ngi la koy wax léegi, ma seedeel ko askan wi. Ni noonu rek nga dëkk ak man nag.
Parce que li may
ci biir ak ci biti noonu rek nga nekk ak man.
Waaw. Li may waxtaanee neex moo tax ma commencé ak yow. Dafa neex, neexut a waxtaanee ndax kersa gi ndeysaan at yi, mais dafa neex a wax.
Non oustaz, loo ko naan waxal yow xanaa da ngay
Man sama wax woyu bi ma xam ni mbëggeel la Youssou Ndour wax ko. Muy bul dégg daal di gëm.
Lees waxul.
Lees waxul. Lees waxul daal, El Hadj Assane.
Chanson d'amour la.
Déedéet, boobu
Non, si si, non non non, mais xam nga damay expliquer.
Aziz,
El Hadj Assane, El Hadj Assane, damay expliquer. Parce que liy indi mbëggeel, liy yàq mbëggeel mooy waxal nit ku nit bëgg dara, waxal ko dara ba mu yàqu, ba mu yàqal ko.
Waaw, non non non, mais chanson gis nga nag, gis nga Abdou Aziz, Abdou Aziz fii sunu non le grand jury là mënoo fee wiiri ba génn fi. Dama ne chanson d'amour, woy buy woy Mbëggeel ak nobel.
Jury bi bañ.
Jury bi bañ ngeen.
Amoo kon ma jàll ci xaaj Bekkaay.
Am na, am na.
Waxal ban la.
Aminata.
Aminata.
Waaw, boobu bu baax.
Salimata.
Mais man
Salimata la bëgg.
Salimata.
Waay waay waay.
Ma naan Amin Salimata.
Man Aziz dina ma rey.
Salimata la parce que El Hadj Assane nii ngay def. Salimata daal.
Waaw.
Xam naa ni woy bu am solo la.
Seeni jamono moom ngeen daan fecc blues lañ ko tuddee blues.
Waaw, boobu blues boobu la ñuy doon, boobu da nga yor, foog nga yor mouchoir ba pare te da ngay civilisé. Waaw, te bo ki ngay bu nee Salimata ba da ngay jaayu El Hadj Assane, parce que yëpp benn place ngay toog di jaay, loolu lay wax jaayu, doo yëngu.
Doo yëngu.
Doo yëngu. Boo gisee nga defar ay poto taxaw ndeket danoo fa.
Te dem nga.
Te lamp yi dañ koy xuyet. Waaw, du leer noonu.
Du leer.
Dañ koy xuyet noonu nga taxaw, waaye Salimata ja da ngay daal di jaayu benn côté, dem ba caag nga dem ci beneen côté. Fii na mooy waxit na géwél bay wax.
Waaw.
Géwél lay wax fi mu ne nii.
Du Abdou Aziz.
Du sax
Waaw.
Hadj Bekkaay, très bien, vraiment macha Allah, Salimata. Hadj Bekkaay.
Non, man bii bi nu mu tuddati? Dina la def looloo mënul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dina la maaj loo, ah. Waaw, dina la maaj loo.
Ndeysaan.
Boobu.
C'est vrai.
Boobu bu am solo.
Am na solo.
Am na solo trop.
Maanaam daal yow mooy loolu.
Dina la def Waaw, mais bien sûr, Mbaye kay xam nga ni weesu na foofu yow tamit bàyyi.
Mbaye daal jaral na la. Maa ngi koy ziar.
Waaw, mais Assane, man Saint-Valentin xaw ma ko woon. Man def naa France ay 10 ans, xaw ma Saint-Valentin. Sénégal laa xamee Saint.
Est-ce que.
Xam naa peut-être daf maa intéressé wu la, mais Sénégal ni nu mënee roy.
Kenn du ñun ay ja.
Yaa Oustaz, yaa Oustaz, ci woyu mbëggeel yi ban nga ci? Déedéet, déedéet, Oustaz, tey moom vraiment yeneen face cachée yi laa bëgg a génne.
Ah, Oustaz.
Parce que nag Oustaz nag, nit ñi dañuy bëgg a xam bu weesoo Pape Hann ak bëgg yonent bi ak sakkan gi yonent bi sakkan, yeneen facette Pape Hann ci wàllu woy. Boo demoon bay déglu Youssou Ndour sa biir oto, sa déeg, woyu mbëggeel ban ngay tànn?
Bi muy woy.
Yonent bi.
De.
Waxal balaa ñu naan mise à pied.
Man Yàlla xam na ni li tax woy bi dugguma.
Pape, tànnal.
Yooyu yëpp commentaire avant commentaire.
Waxal woy wi rek bala ngay wax lu tax woy wi dugg la.
Pape, tànnal.
Lu tax woy wi dugg la, tànnal rek.
Après dinañ def investigation, xool lan moo tax.
Pape nag, yaa ngi may indil problème ah.
Waaw.
Li tax woy wi dugguma.
Waaw waay, waxal woy wi, waxal woy wi.
Waaw, waxal woy wi.
Mooy bi mu naan foog ma sori laay ba nga xam fi nga toll ci ma.
Ndeysaan.
Oh.
Boobu damay jàng laamiye bu Seydi Hadji Malick.
Waay mani Mani Pape, laamiye waay mani.
Xaar ma, xaar ma la.
Mani bu mu laamiye, ah Pape.
Muy woy yonent bi.
Pape, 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 bu mu laamiye yàlla.
Muy woy yonent bi.
Ka ne bitim réew nga naan fa nga tax ma sori la, bu laamiye.
Non, non, déedéet, déedéet.
Bàyyi laamiye.
Non, non.
Gan gi ñëwee nga laamiya.
Xoola.
Boo gan gi ñëwee nga laamiye.
Boobu góor gi day way rasulullahi. Nabee nga Médine, xaar, xaar, xoola, dama lay wax rek.
Non, am na solo.
Yonent bi mi ngi Médine. Mi ngi Médine tëdd. Seydil Hadji Malick ngi fii Sénégal.
Ndeysaan.
Mu ni fa naarul hawa tuzka minal bu'di. Mu ni safaras cofeel dafay lakk sa xol bi, da ngay jékki-jékki sa xol bi di sa kër bi di battre, ngay jékki-jékki absenté di may xool Alaaji Abdu, fekk Alaaji Abdu defe moom lay xool, fekk xooluma xool.
Mani mbëkk ma.
Ah?
Mbëkk ma nga naan.
Fa naarul hawa tuzka minal. Léegi nag après ni ko Youssou, Alaaji Youssou, ministre Youssou, Alaaji Youssou defee.
Déedéet, ministre bi woyul, Youssou Ndour a woy.
Youssou Ndour a woy.
Waxal ci woy bi, tànnal.
Oustaz.
Boobu.
Laamiye bi laay bañ nga indi ko, bu laamiye.
Wàcc daanu.
Foog ma sori laay.
Waxal rek.
Ba nga xam fa tey man su ma tukkee nii, soxna si dama yàkkamte parce que Waaw, Yàlla xam na ko.
Voilà. Jeex na tàkk.
Waaw, donc tey Alaaji Asan, yow boo tukkee 2 fan, sa dundin changé, da ngay namm soxna si.
Dëgg la.
Léegi foog ma sori laay boobu, wax dëgg Yàlla.
Sama nijaay mu ne mbëkk ma.
Waay mbëkk ma.
Daf ma kii waa
Ba nga xam ne. Macha Allah. Oustaz Assane. Non, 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 tey kay il faut ñu déglu leen.
Yaa moo
yéen la ñuy déglu de. Yow ban nga tànn, Assane?
Il est très fort.
Waaw, non, non, non.
Affaire bi.
Waaw, mani laamiye bi dàq nan ko moom daal, li tax mu woy xam nan ko.
Assane, tànnal kert yéen seen kersa gi nag moo tax wax dëgg Yàlla.
Waxal.
Non, mais tabu yi nag dafa Mbëggeel, mbëggeel lan lañ ciy nëbb?
Ban nga tànn?
Man day bu ma bañul woon ku ma mise à pied, xanaa ma wax rek.
Waaye ca.
La ilaha illallah.
Ah, ñetti mu mbëggeel dala wax.
Ñett.
Ñetti way.
Ñetti woy la tànn, ban ak ban? Assane.
Yaa ngi si lu xawma équipe bi.
Assane nag li gars yi doon
Man daal xam naa ne daal bi mu naan ku ne làngal ak sawaay.
Ku ne làngal ak
bu neexee bu mettee.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Mbëggeel noonu la, xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Ndax El Hadj Assane, Mbëggeel dafa am solo.
Waay mani.
Dëgg la.
Sëy ala rawati. Xam nga bu ne ku ne làngal ak sawaay, bu neexee bu mettee. Maanaam nit boo nekkee ak moom.
Dëgg la.
Mu neex.
Nga toog.
Ngeen ànd. Bu naqaree ànd la.
Yaa muallim, yaa muallim, foog nga nu indi yëpp, d'accord.
Bu neexee bu mettee.
Mais oustaz yi nii lañ mel.
Noonu Kon oustaz yi boobu moom dafa am solo ndax li si nekk si jàngale.
C'est important. Dëgg la.
Ndax léegi nit ñi dañuy nekk ak nit. Bu neexee ñu toog.
Waaw.
Bu naqaree rek ñu lépp paas.
Bu naqaree ñu dem.
Seet fu ñu aw.
Waay yaa waa Alaaji Asan moom.
Waaw, El Hadj, yow sa bopp.
Alfi, waaw, non, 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 man dinaa ñëw. Alfi, ban nga tànn? Non, non, dinaa ñëw man maa
Man moom Salañ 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 laa tànn.
làngal ak sa waay.
Salañ.
Parce que jigéen da ngay bëri salañ salañ.
Dëgg la.
Waaw, pour boo bëggee téye sa alaaji da ngay
Alaaji Asan, maa lay laaj yow ban nga tànn?
Waaw, non, man kay Alfi tëj na waxtaan wi. Salañ salañ moom def naa ne. Borom kër gi sax war nañ ko enquête xool lu tax mu woy salañ salañ.
Salañ salañ.
Mais yow boo tànn?
Salañ salañ.
Ah, salañ salañ nga tànn.
Waaw.
Ku ne ak sa salañ salañ.
Mais El Hadj mi ko accompagné dem de.
Non, non, jàmm.
Non, non.
Mais yow boo
Na Pape na Pape Hann yor tumbaay.
Waaw.
Pape Hann moom mën naa yor tumba.
Non, non, non.
Ndax laamiye bi ni mu ko indee.
Gis nga Aziz, nit ci àddina da ngay bari Da ngay bari
Da ngay bëri, waaw.
pax. Day bari pax.
Jàngal woy, jàngal leneen.
Mënoo di lekk chaque ceebu jën rek.
Bu nu xëyee Parce que njaga mën naa mer nangu micro am, foog ne doo añ, nga dem taxaw fale añ nag woy nag xale bi yow mi yaay sama. Voilà, donc c'était vraiment une façon. Non, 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 da ngeen xaw a dangle li tax Pape Cheikh dina yàq lu ne. Mbëggeel amul kersa, amul looy ruus, d'autant plus que ay woy la yu am njàngale yu rëy ci Dafa am njàngale yu rëy.
Xam nga sa salañ salañ bi. Ci wax naan amul aji amul aas.
Waaw.
Waaw, mbëggeel ñëpp la.
Mais da ngay xool Xaysu ibn Mulawih bi mu bëggee Layla.
Waaw.
Ay mbokkam ne ko duñu la ko may parce que aaday arab mooy ñaar bu ñu bëggantee bu bëggeel nga siwee dootu ñu leen mën a mayeeti, comme li am Sénégal, diw génn naa moom 2 ans, def nañ 8 ans ñu door a sëy.
Ndeysaan.
Aaday arab ñaari bu ñu bëggantee bu bëggeel nga siwee duñu leen mayee. Xay su yónnee ay mbokkam ñu gàntal ko.
Mu yónni ay ndijaayam ñu gàntal ko, ne ko ba ñu ko may jabar, mais ñoom ñaar seen mbëggeel dafa siiw. Xaysu day dem ba miiru ñoom Layla di fóon miir bi.
Ndeysaan.
Est-ce que
Xaysu gis xaj bu génne ko ñoom Layla, muy yot xaj bi ba jàpp ko, fóon ko, wan ko ginnaaw.
Est-ce que loolu mbëggeel la wala?
Ñu ko xaysu lii nag, mu ni xaj bi dëkk gi mu dëkk ñoom Layla tax mu koy fóon. Muy fóon miir yi, ñett waa dëkk bépp tuddee ko Majnuunu Layla, dofub Layla bi. Xaysu ni leen: amurru ala diyaari diyaari Layla.
Ndeysaan.
Uqabbilu zal jidaari wa zal jidaara. Wa ma xubbu diyaari shaxaf na xal bi walakin xubbu man sakana diyaara. Ki maa ngi fóon yi leen miir, ñi naan damaa dof, dofuma. Ki dëkk biir kër gi di fanaan ci biir kër gi, kookoo ma tax di fóon miir bi, mais miir bi taxumaa jóg. Mbokk yi di ko yedd ne ko bàyyi Layla, dof nga ndax jigéen. Xoolal xale yi ne ci dëkk bi ñu may la ko te nga bàyyi Layla. Lay xaysu ñëpp ngi naan dof nga, lii jigéen jaru ko. Xaysu ne mbokk yi, sama xol bi dafa mel ni glace ngeen ci teg. Mbég gi ma bég tey ba ma juddoog léegi mosuma koo bég. Mbokk yi ne ah alhamdulilah. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi ngeen may yedd, tudd gi ngeen ciy tudd Layla mooy seral sama xol bi.
Kooku du soppi.
Xaysu ibn Mulaahi moomu ci mbëggeel googu bi mu génnee àdduna, wul am na ku ko gis muy doxantu biir aljanna, mu laaj pourquoi kii nga xam ne mbëggeel a tax àddunaam yàqu ba tax mu dem aljanna. Yàlla ni ki mu bëgg, sama jaam bi mu bëgg ñu xañ ko ko, may àggale seen sëy ak moom fii ci aljanna.
Est-ce que
Xaysu moom moo daan wax ne yaa zabayanal xaa'i qul na lanaa laylaa min kunna am laylaa min al bashari. Ay waay yéen kéwél yi, wax leen ma, Layla yi ci yéen la bokk am Layla ci am Layla mindéef la. Moo tax mag ñi bu ñu daan def xasal di way Seydina Muhammad, seen cofeel ci yonent bi, daan nañ jël sax Majnunu Layla, comme Alxaaj Mouhamadul Mansour sa baay ba dafa ni Majnunu Layla maltaqa bi ma laqiitu min sadam. Majnunu Layla dafub Layla ba maltaqa dajewul bi ma laqiitu li dajeek man min sadam ci taruk cofeel ci bëgg gi ma bëgg Seydina.
Mais bu ñëwee fii nag ci réew mi, El Hadj Assane, mag ñi daan nañ wax ni góor foog mu ami feem.
Looloo wóor.
Mais nee na feemam bu mu fés, na nekk ci biir néeg bi.
Dëgg la.
Na man ñett yi ma lay bëgg a wax. Na mën a baaral, mooy woyu neex. Bu mu ko mënul, bi gën a yomb ci fecc yi mooy yàbba composé, na ko man.
Woyal soxna si.
Waaw, feccal ko.
Yaa ba composé.
Yàbba composé.
Ak portable dañ lay enregistré de.
Waaye
Portable yi dañ lay filmer.
Non, beneen bi ci des, El Hadj Assane, na man kaddu yu neex.
Waaye wax ju neex.
Ginnaaw ba jabaram jëfale ko, toggal ko ca ngoon nga ba sonn, na ko waxal wax bu neex.
Dëgg la.
Say daal sa añ, sa reeru tey bii, li ma la ciy faye mooy maa ngi lay gërëm di la xamal ni kenn dàqu laa toog.
Wax ju neex sarax la.
Waaw, bu nee na nga ni lan nga boo ma nee.
Waaw.
Ni Pape Hann def léegi ba laamee bu mbëgg koy tëral, mu daal di koy tëral ni Pape Hann wax.
Maa la ko wax.
Alaaji Asan.
Xaaj ba gay.
Alaaji Asan, xanaa lii yëpp dafa am woy wu Youssou Ndour woy mu tënk ko: mbëggeel ay coono la.
Ay coono.
Ay coono.
Ay jooy rek la.
Ay jooy rek Dëgg la daal, mooy loolu daal.
Man am na lu may dégg.
Mbëggeel daal dafa metti loolu.
Dëgg la, mais nag c'est très important vraiment. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, parce que bu ñu génnee ci cadre amour, xëy na ni ko gone yi di définir ca de façon très réductrice quand même, mbëggeel dafa am solo. Sa nit ki ñu xool sa kanam ñime la. Haj Bécaye du li mu fi toog a tax. Haj Bécaye demul fenn sénégalais yi lu may mbaaxam.
Dëgg la.
Macha Allah. Nit ñi gis la, ñime la, sopp la, parce que da ngay wax lu baax, di def lu baax. Ñimelu jullit day ñimelu. Maa bañ kanam gu fasu.
Waaye ni këcc këccaaral.
Këcc foog ni yaa ngi toj dëgg bi, fekk ñëpp banan la.
Te bu guddee nga sol mbubb.
Waaw, nga ne dañ maa ragal, fekk ragalul la, dañ laa ba, dañ laa wocc.
Ruur réew.
Non, man parce que noonu la Bécaye, ku ñàkk jàmm foo jaar du ma fa jaar. Foo jaar nga foog dama laa ragal, fekk sa kanam laay bañ a dajal di umu. Parce que gis nga soppulu dafa baax.
Waaw, dafa baax.
Kaf ree ca Du la xañ fula.
kanam day leer. Déedéet.
Ñoo dàq ree fii, man doo ma tab dóor ma mukk.
Mukk ci àdduna.
Doo ma dab dóor ma mukk ci àddina. Ay loolu laa bëggoon indi ci waxtaan, pas ay doxaan gi, ndax gune yi ñoom boo nee amour rek ñu ne taxawaalu. Man taxawaalu ndoxaan moom ak sedd bi, waaw, mais quand même cofeel. Waaw, salañ salañ ban.
Bu respect, bu respect.
Non, da xam nga xale yi ñoom philosophiquement booy waxtaan ñoom dañuy, voilà, c'est leur discours est très réducteur.
Waaw, voilà.
Mais damay bëgg ñuy xóotal. Il faut que ñuy xóotal àddina. Youssou Ndour tëbul way mbëggeel rek daal di koy réduire ci dem dikk. Non, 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 c'est plus profond. Voilà.
Te yàlla sax, gis nga yàlla, Mbëggeel dafa bëri ay façon.
Ay jàngale la.
Ci dafa am xubb, am sob, am ishqu, am huyaam, am wajdu, am xaraam. Benn bokkul ak sa morom. Mais bi gën a fort yàlla utiliser ko ci wàllu ñaar ñu bëggante mooy mawadda. Da yàlla ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Wa jaala, ñun yàlla ñoo def baynakum seeni diggante mawaddatan, mbëggeel, ba pare mais rahma ak yërmande. Gis nga koo gis muy toroxal jabaram wala jigéen doo gis muy toroxal borom këram, mbëggeel amu fa. Parce que mbëggeel mawadda bu ñëwee rek rahma doo
Mais Pape, olof yi ñoo garaaw. Xam nga lu ñu wax? Nee na waxante ñaari way bëggante, kenn du ci ñoom ñaar du bëgg mu jeex. Foo jëm? Sama yaay mu yónni. Mais lu mu la yónni? Question yi ngay laaj ndaw si nga taseel muy wax ak yow te nga bëgg ko, wax ja du jeex parce que jokkalante baa tax. Jokkalante boo xam ni sentiment moo ko lal yu dëgër, yoo xam ne bu ngeen àndee tey jii muy sa jabar, Dootoo tal keneen lu dul lu ko bégal. Loolu lu l'islam daf ko digle.
Dëgg la.
Ñaareel bi des nga honnête ci sa relation. Relation bëggeel, kenn du ci def calcul. Dama lay bëgg pour am ci dara. Dama lay bëgg pour nga defal ma dara. Kenn du ko def.
Da nga fay toog ba lu la fay fekk fekk la fa.
Da nga fay def ba la la fekk, parce que ragal ba dara fekk ko fa, Pape.
Bilaay.
Te koo bëgg muñal ko. Lu ngeen sori sori nga xeeb. Xool ñaari nit ñu affecté leen dëkk boo xam xamuñu fa kenn. Nga nekk fa ak sa jabar yow rek. Boo wàccee daw indaale ñëw. Di ngeen fa toog atum Yàlla moo xam ne du ngeen nam kenn, parce que yéen ñaar da nga ko yërëm te bëgg ko. Te ko bëgg boo ko yërëmee ngeen mën a nekk. Te ko yërëm mu bëgg la.
Waaw, yëg-yëg nag daf ci am solo lool nag. Parce que nit balaa bëgg day am yëg-yëg ci boppam. Waaw, et puis balaa ngaa bëgg da ngay respecter sa bopp. Parce que mbëggeel dafa, comme ni nga ko waxee la, mbëggeel du woy wu nuy woy nii rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa am fondement. Dafay am fondement. Booy bëgg da ngay xol bu rafet mooy bëgg. Waaw, nit balaa moo bëgg moom ci boppam.
Xolam rafet.
Il faut xolam am nu mu mel.
Dëgg la.
Pour nga mën a ko jox nit. Parce que looy jox doomu aadama la, mais day ne ci yow. Bu newul ci yow du mën a dem.
Dëgg la.
Waaw, te mbëggeel gi du rek nopp naa la. Mbëggeel gi ci ki ngay fa ngay liggéeyee la.
Waaye.
Fa ngay yendu la. Ka nga séqal la. Ca jàkka ja la, lépp nga fa. Am na ñoo xam ne seen xol xat na xat goo xamante ni même ci biir sàpp yi bu nu taxawee sax iñaane na noo puus may la nga taxaw.
Voilà. Billaay la di non, c'est
Te loolu yëpp amour la buy nekk ci sa biir. Yow fi ngay dugg nga xam ne fi ngay dugg fan la. Lan moo fi war, yan melokaan la, yan jikko moo fi war. Waaw, yooyu nga am yëg-yëg googu ba boo fi duggee di nga jël ña nga fa nekk ñëpp def leen comme sa bopp.
Très bien.
Te day am ci doomi aadama.
Bañ a fooyee mbëggeel, El Hadj Bakay.
Dëgg la. C'est important, Bécaye, jërëjëf. Xam naa ni vraiment mën nañ cee bind téere, mais c'est important ñu ñëw ci daan doole, wax dëgg Yàlla, ndax kii jaay socc moom ak kii tëw a ree, xanaa xëy na ay bëñ la bu weexee daan ko bombal. Nan indi kii jaay socc yi ñu bomb bëñ yi dëkkee ree am jàmm. Waxuma nag ree ju ñuy méngaleeg ñàkk fayda tam baaxul de. Waaw, daan doole, Oustaz Assane Seck, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Ngay jaay ay soccu, ay tàngal, ay sungam yu demee noonu, ay gura. Liggéey bi yaa ngi si depuis ñaata at?
Ah, 20 ans, 20 ans.
20 at.
Waaw.
Lan moo la si dugal?
Ah, comme ñëpp nu ñuy def rek, débrouiller rek. Ma ci débrouiller rek, faj sama di faj sama soxla, di suturlu rek. Waaye question lu ñu am moom taxul demee noonu daal.
Mais comme ni nga wax, yaa ngi siy faj sa soxla.
Waaw, nga borom kër moom mënu toog sans def dara. Faut nga yor jabar, yore njaboot, il faut nga am loo jàpp tuuti. Te dëkk bi nekkul. Avant ma ci dugg dama daan def ambulant, marché ambulant. Ma fi jógee ci laa ñëw fi place bi.
Place bi yaa ngi fi depuis ñaata at nga wax?
Place bi man si man place bi am na ñu ko sos. Ñooñu samay ñoom pap gaañ nañu bu yàgg. Place bi presque man 50 ans, place bi am na 50 ans. Borom kër moom bu nga xam ne fenn ma mënoo yónnee lu weesu 50 000, gën jaa bari 40 000. Xam nga loolu moom taxul du am ñàkk pexe rek. Waaw, fii laa koy amee. Yàlla dama surtout la ci loolu. Fii laa koy amee, mais du question liggéey bu dox maanaam daal.
Maanaam daal yaa ngi siy suturlu bu baax.
Suturlu daal, su ma amoon lu ko gën ma jàpp, mais lii laa am, ci lii laa jàpp ba ma gis leneen lu ko tane.
Kon li si nga yore kër fi la si nga yor sa kër fii si ngay dimbali mbokk yi.
Waaw, ñi nekk Fuuta yëpp fii la, ci taabal bi yëpp laa koy def.
Léegi gis nañ xale yi léegi dañuy ñëw war a mën a def lu mel nii di ko xeeb. Lan ngay wax xale yooyu ñii di xeeb?
Waaw, xam nga nit booy xeeb dara dafay nga am loo xam ne li ngay xeeb nga am lu ko ëpp. Boo amul lu ëpp li ngay xeeb, kon da nga war a jàpp. Boo jàppee loolu ba am leneen lu ko gën, nga bàyyi jël loolu. Mais loo gis ci loo weñ boo gis ci benn lay tàmbali, n'est-ce pas? Dërëm lay commencé. Fekkee ne da nga am lu ko ëpp nga bàyyi def leneen, fekkee amul lu ko ëpp nga jàpp loolu ba nga gis lu ko ëpp. Mais finalement moom macha Allah maa ngi ci surlu, ci lay dundal sama njaboot.
Xale yi ba tey lan nga leen di ñaax ndax léeg-léeg?
Man li ma leen di conseillé daal, nit daal dafa war a liggéey. Liggéey daal liggéey daal mooy lépp. Gannaaw jaamu liggéey moo ci topp. Nit xale daal, góor daal dafa war a liggéey, bu bañ a xeeb dara nag. Boo liggéeyul da ngay def nag sudul noonu wala nga jël alalu jàmbur. Bu ñëpp bu ku nekk bu jaa bu xeebul am fu mu jàpp rek di nga Yàlla dina lépp Yàlla dina la ci suturlu, waaw.
Léegi yaa ngi ko gis nañ ci place bi ay tàngal, gis nañ ci ay soccu.
Ay guro.
Ay guro. Léegi soccu yi fan nga leen di jëlee yow?
Colobane.
Da nga koy jënd wala da ngay dem si àll bi?
Deme non, séeréer am ñuy dem ci àll bi indi ko. Après ñun bu ñu demee ñu jënd ko par say bu ne 100, ñu dagaat ko di ko jaayee détaillant benn juróom.
Kon yow bokk la, maanaam da ngay dem jënd ji ko ñëw di ko jaayee.
Voilà, Colobane, waaw.
Léegi Dem di ko jënd noonu, ndax prix bi da day yéeg wala day wàcc wala prix fixe lay doon?
Non, socc moom daanaka yéegul, benn prix rek la. Sey bi 100 la rek, bu dee ay Dakar yooyu sey bi 100 la, bu dee yeneen yi 250, ay neb-neb yooyu moom même prix la.
Léegi yan façon soccu, ñaata façon soccu moo am?
Boobu dafa bëri.
Lan nga ñu si mën a wax?
Dafa bëri, man moom li ma ci xam bëriwul. Man daal li ma si faral di jaay ren nem-neb wala Dakar wala matum kewel, yooyu rek laay jaay man, mais am yeneen yeneen yu.
Voilà, mu nekkoon ak ñun mbokk yi reportage Oustaz Assane Seck, di waxtaan woo xamante ne seq na ko ak mbokk moom mooy am wax dëgg Yàlla pas-pas lool. Ak Bécaye boobu boo gisee daan doole ñu indi ko, dañ ko indi ñi tubaab naan y a pas de sot métier. Waaw, xeeb gi moom dafa naan gone yi sax léegi ñu ngi koy comprendre. Ah, wax dëgg Yàlla Sénégal bu njëkkaan, mais léegi les jeunes quand même ñu ngi comprendre li am solo rek mooy ñàkk dundee quoi, mais pas ay xeeb métier yooyu.
Waaw, mais jeune yeneen dëkk, mais jeune Dakar yi des na ba tey. Parce que da ngay gis nit ku jógee ca biir dëkk bi, biir réew mi, ñëw Ndakaaru, nekk sa bopp koñ, yor fi métier mu ndaw, di ko fa yor, di ko fa yor, kantingam, bitig, taabalam, taabalam, taab ba am kanting. Noonu ba am beneen, ba am beneen. Yow moom doon toogandool ca bopp koñ ba. Mu mujj boo lebee moom nga lebal. Xale yi Ndakaaru yi aussi na nu roy ci loolu, parce que du rek da ngay toog fii, benn waay jógee Guinée ñëw fekk la fi, ngeen bokk koñ wala mu luyee seen kër, fekk la ci chômage, moom dina fi ñëw ba am fi liggéey, ba gañe fi dara, ba dellu Guinée, yow ngay xeeb rek. Loolu tamit nañ ko bàyyi, xeeb métier baaxul. Lenn nag am na. Nit nag day am ambition. Waaw, wit métier yu baax yi. Parce que kii jaay guro xëy na, wala kii jaay soccu xëy na, daf caa jaar, transition la. La ko bëgg a wute, mais bu ca bëggee sax nag. Tamit moom it nan ko Boobu it baaxul.
Boobu tam baaxul, il faut Ambitieux, waaw, c'est important ñaari digle yooyu. Bañ a xeeb, il faut toujours commencer par quelque chose, mais aussi am ambition. C'est très important. El Hadj Abdou Aziz.
Waaw, ñi nga fi gis El Hadj Assane, ñu tudd leen ñëpp, ñuy ay commerçant yu mag, bàyyi fi alal ak seen njaboot ñu ciy tedd. Commencé wuñu woon di jaay, dafa amoon lu ñu doore woon. Bari na ci ñoo xam ni El Hadj Assane ci mbay mi la ñu commencé. Mosunoo xeeb alali mbay. Jaay gerte ñëw ci réew mi wulbati. Ñooñu yàgg nañ fi. Kon nit daal bu bëggee sàmm ngoromam, rawale pas-pasam, na am métier mu am, di ca daan dooleem, di ca ñaq, di ci tedd, di ci dundal njabootam.
C'est important. Xam naa laata ñu dalal sa gan yi, Oustaz, nga baal ma ma yeewee Hadj Bécaye, bàyyi ko ak kàddu yu mujj yi. Ginnaaw bi ñu ko gërëmee vraiment, sant ko, ndax jot yombul, mu nangul ñu lu ni mel, ca it am yeneen yitte yu koy xaar, ñëw yeewandoo ak ñun ci télévision Futurs Médias. Hadj Bécaye, ñu ngi lay gërëm, bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, damaa kontaan ndaxte comme ni ma ko waxee bi muy doog a ñëw, ñi ma fi fekk ñëpp samay nit lañu. Te Sénégal ñoo ko bokk. Nanu gën a yaatal sunuy xol. Nanu gën a bëggante. Parce que bëggante mooy tax sunu réew dem. Nanu yéeneente jàmm. Yéene dafa am solo. Da olof bi dafa ni néeg la. Néeg la, yaay ciy tëju.
Yaa cay fanaan.
Yow dong yaa ciy fanaan. Nanu yaatal sunu xol, yéeneente jàmm, bëggante. Tant que defuñu ko, mbëggeel gi gën a fort mooy googu. Bëgg sunu réew te gëm sunu réew te gëm sunuy droit. Mënu ne di teg sunuy charte ba pare di ko violer saa wu du xëyee. Loolu nanu ko moytu. Di sant Yàlla, di julli ci yonent, di ñaan réew mi, mag ñi gën a jubbanti gone yi. Waaye mag ñi tamit yor màndargay mën a jubbanti. Parce que boo doonee mag mu mel ni Bécaye, pour nga jubbanti dafay jafe. Parce que wone woo benn exemple bu tax ki ngay jubbanti jub. Kon na ñuy wane ay exemple yuy tax ñi ñuy jubbanti mën a jub. Et ñu jàpp suñu réew, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm kilifa yi, di gërëm nag seen kilifa. Parce que li ma fi wax léegi jëmee ko ci wàllu impôt boobu, man toog naa ay weer yoo xam ne ba xam naa ne te boobu tam beneen kii lay doon. Bu ma fayee sama waa liggéeyukaay, seen patron la. Man toog naa fi ay weer yoo xam ne bu ma fayee ñay liggéey ca FM Sénégal, c'est Youssou Ndour.
Est-ce que.
Te kenn xamu ko. Xam naa li may wax naqari na ko.
Dëgg la.
Neexu ko, mais dinaa ko wax. Parce que ba ma koy defal it loolu la ma waxoon bu ko wax, mais am na geste yoo xam Boo ko defalee nit, da koy wax.
Ku la defal nga wax ko. Dëgg la.
De grand geste.
Ay geste da bëgg na ma. Te loolu yëpp defu ko pour ma ñëw fii, ah. Encore une fois. Defu ko, mënoon na koo def intérêt, ah. Ni ma écoute, pour ma jëf ne da ngay liggéey, ñëwal nga liggéeyal ma. Defu ko woon pour ma ñëw liggéeyal ko. Daf ko defoon ngir man ak moom rek ñoo toog, kenn newu fa, Yàllaa fa ne. Waaw, donc bu la nit defalee loolu, Abdou Aziz, te man ma di géwal, bokk ci askan wu baax. Sama maam ñu boole ko Cheikh Bou Kounta def ci pénc mi ci Njaasaan. Bu ma toogee fii te waxuma loolu, gorewu ma.
Dëgg la.
Te man xam naa askan wi mu bokk, askan wu baax la. Gawlo la, te ay maamam def nañu ci réew mi loo xamante ni lii mu def siggil nañu ñun. Da daan way. Tey jii xoolal li ko Yàlla jox. Te moo ko xeexal boppam.
Yàlla du la fekk ngay nelaw mu defal la ko ah.
Dëgg la.
Amul fenn fu ko Yàlla di defe. Da nga koy jéem mu wut ko. Ba muy ñëw du moom dong moo fi nekkoon woykat, am na yeneen i woykat yu mu fi fekkoon ñu ko magoon foofu. Waaye mu jàng ca. Nit ku nekk ki la jiital jàngukaay la.
Dëgg la.
Mu jàng ca am nu mu mel ba tollu tey ji naan ko son excellence. Loolu ci jom la, ci fulla la, ci ngor la. Waaw, moo tax Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Macha Allah.
Seen kër gi gën a jëm ci kanam.
Amiin.
Ah, ñu nit sunu kër jëm ca kanam.
Amiin yaa amiin.
Ñu tolloo nii moo gën wala parce que bëgguma ñu ren raw leen.
Baal ñu raw la tuuti rek.
Non, nan tolloo.
waaw, mais nga bañ a sori.
Ah, tamit may gërëm it sama kilifa El Hadj Ndiaye, ma koy gërëm parce que yaatal na ma, may na ma, am naa liberté.
diggante Thiès ak Thiès ak Ndakaaru. El Hadj Ndiaye, waaw.
Man lu may wax maa ko waxal sama bopp, lu may def maa ko def, kenn musuma censuré, kenn musuma def dara.
Nit ku baax la. Dëgg la.
Kon loolu tam ki la koy defal jàmbaar la.
Ma j'en profite pour gërëm ko moom. Man toog naa ak moom mu wax ma cofeel bu mu am ci man, El Hadj ku baax la.
Wax na ma ko.
El Hadj Ndiaye, non, wax na, nee na ma yow man dama man maa la bëggal sama bopp.
Mi ngi noonu.
Wax dëgg Yàlla ku ko sopp laa man it.
Kon yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Nuyul ma Adja Mbaye, sama soppe bi.
Waaw, sa soppe bi.
Jërëjëf Hadj Bécaye, kontaan nañu vraiment di la gërëm, ndax boo gërëmee Youssou Ndour ñun nga gërëm, boo ko ñaanalee ñun nga ñaanal. Vraiment ca xam nañ ni sa xarit la, sa soppe la, seetaan naa ci télévision bi mu seede ko ay yoon yoon. Vraiment Yàlla defal leen jàmm, defal ko ñëpp ñi ànd ak ñun ci Yeewu Leen. Vraiment doyalunu, mais xam naa du ñàkk incha Allah prochainement.
Maa mat.
Fekk nga am télévision bu ko defee.
li Nga xam ni moom la communicateurs yi xalaat ci moom. Ak ki nga xam mooy kilifa gi El Hadj Mansour. Bari na ci xalaat yu nga xam ni dañ ciy diisoo ak moom bala muy génn. Ci yaram d'abord. Parce que yar ci disponibilité, mais aussi ci mën a wax ak ñëpp. Parce que du ñëpp, du nit rek mën a wax ak ñëpp.
Dëgg la.
Am na sens boobu moom mën a wax ak ñëpp, macha Allah. Et puis di ko gërëm, di ko sant ci li mu amee courage yu entreprendre dara. Parce que nit da ngay jéem dara comme ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Defe naa ni fierté la ci ñu bokk ak moom, mais fierté la aussi ñu ànd ak moom ci wàllu liggéey yi. Li nga xam ne mooy yëfu communicateur traditionnel au nom de El Hadj Mansour Mbaye.
Très bien.
Yow tam jërëjëf.
Jërëjëf.
Sama dijaay nga, sama xarit nga, jërëjëf.
Abdoul Aziz.
Xam naa ni mënu ma toog di gërëm di gërëm.
Voilà, bu yàggee sax xaaj da nga fi yendu wala gâteau bi xam naa nga bëgg a lewal, te gâteau bi une heure de temps lay def ci four bi, xam nañ la yónnee sa wàll.
Nit ku baax.
Alaaji Bécaye Mbaye, mbégte la woon ñu ànd ak moom. Kon yaa oustaz nga dalal mbokk yi, xaaj Ndiaga Fall.